Sensibiliser leen ci pour que nit ñi xam ni carrément que lii nii dara gënu koo doon lu am solo balaa ñu naan ay détails la ak wóoru la dafa sensible. Lii mooy jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi mooy ñu suivre l'affaire Ngoné ba mu sës, comme moom ni mu doon suivre yëf yi ba mu sës ci miir bi.
Waaw, moom tamit nañ ko sësal
Ama moom dafa daan suivre yëf yi ba mu sës ci miir bi.
ba mu sës. Léegi ñu war ko mën a
Kuñ présumé bu ñu jàpp mu suivre la ba ñu sës ci miir bi. Li nga wax léegi ci Ablaye Ndiaye, moom mii ca Bougane Gueye Dany def na ko, ànd ak kiligam ak ay classe am, dem ba ñuy atte Bougane Gueye Dany taxaw fa.
Wallaahi.
Ku ñu accusé ñu toog defal la point tribunal d'opinion ci seen plateau, wax la loo xam ni tribunal waxagula ko, wax la loo xam ni juge waxagula ko. Kuñ fi war a jàpp, procureur daa war a woo kii, moom moo ko daan jiite ak ñoñam, daan orienté procureur lu ñuy xaar ci diw, lu ñuy xaar ci Kader, lu ñuy xaar ci kenn. Dem ba Màkka di ñaan, ñaanam nag nangu na, sa ñaan nangu na de. Màkka moom nekk te ñaan dafay nangu. Waaw, ñaan lu baax foo ko ñaanee suñ borom ñëw. Nga dem bërëb di ñaan lu bon, kenn du dem ba Màkka di ñaan lu bon waay. Jërëjëf. FRDS aussi bu diaspora, le 13 la leen Amnesty Paris war a recevoir.
FDS bi.
Parce que ñoom bëgg nañu xam Amnesty Sénégal branche bi nekk fii ban rôle lay jouer, ndax ñoom ñoo ko yónni, ndax droit la fi nekkal. Moo tax FRDS bëgg nañu xam ñoom Amnesty bu Sénégal bi ndax dafa dem nekk parti politique wala dafa nekk militant parti politique, parce que nekkalatu fi droit. Ñoom loolu lañ bëgg a laaj Amnesty kilifaam, ndax ñi ko fi tegoon ñoom dem nañ Amnesty Paris section Afrique bi war na leen recevoir le 13 à 16h. Waa FRDS, présidente bi Fatou Mayine, ñoom Cheikh Tidiane Sall, tonton Serigne, ñoom ñëpp, Demba Diarra ak
Ñoom Demba Konté.
Maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit.
Demba Konté quoi.
Demba Diarra, Clamar yëpp ñu ngi leen di nuyu parce que ñu ngi topp ñoom droits humains yi partout. Donc ñu koy fàttali, dugal nañ seen communiqué pour annoncer Sénégal, parce que ñun problème bi ñu am Sénégal aussi daf ñoo jaaxal. Question boobu la ñuy poser, ndax Amnesty bi nekk fii Sénégal fekkee na fi loi bi abrogation waxul bi ñuy séddale 5 milliards yi, Amnesty dem na siège si te amul décision de justice. Amnesty waxul ci Badara Gadiaga, Amnesty waxul ci Abdou Nguer, Amnesty demul ci kaso bi, Amnesty waxul ci droits humains. Amnesty mu ngi toppatoo loo xam ne ni militant wu beneen parti ñoo koy toppatoo. Moo tax jar naa laaj ay kilifaam ndax ñoom dafa jeexal mission wala dafa am lu ñu comprendre foofu ñu comprendre.
Waaw, faut ñu comprendre.
Parce que Amnesty aussi bannière bu amoon solo la fii biir Sénégal.
C'est légitime, waaw.
Am Amnesty ba ñoom Alioune Tine di yor dafa am solo. Alioune Tine ba mu fay nekk dafa amoon solo trop di wax ci lépp. Te Babacar Ba forum justiciable, bu dee juriste rek la ñuy wax, taxawaay Babacar Ba war na leen jox leçon, parce que amul xàjj ak seen.
Non, macha Allah.
Donc affaire Sénélec bi nag ci ñoo lànk aussi gis nañu leen seen sortie, ñu ngi leen di féliciter. Mourtala Seck ak Malal, ñu ngi leen di féliciter ci taxawaay bi.
Waaw, macha Allah.
Ñoom woote nañ ci. Xam nga lu tax? Ñoom depuis que ñuy cherté de la vie concernant ces affaires là, ñoom Mourtala reste toujours constant. Dama koy gis ci taxawaay.
Mourtala moom jàmbaar la.
Mourtala Seck maa ngi koy nuyu, di nuyu waajuram bu jigéen bu ñuy bàyyi xel fii chaque jour di ñu yónnee ñaan, parce que ñoom cherté boobu dañ ci nekk. Ñoom alerté nañu, jóg nañu pour wax ci. Donc ñu ngi leen ci jaajëfal, di wax sénégalais yi ñu bàyyi leen ci xel. Invité woon nañ ci ñun ñëpp, te ñun aussi incha allah dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba mu jaar. Di leen wax rek, man di leen sensibiliser ñoom ñu def attention rek. Mourtala sama mag la, sama rakk la, xaw ma sama mag la, xaw ma lu mu ci doon ci man, waaw. Mais ñu def attention parce que en général pouvoir bi dañuy bàyyi ba nga yuuxu ñu ne la kaay ñu waxtaan. DG ak directeur politique yooyu nga xam ne boo waxee commencé waxal askan si lañ lay wax kaa ñu recevoir la. Parfois dañuy téye sa élan, duñ jël décision, dañ lay teg rek exposé la ci Sénégal, wane ko caméra, wane ko photo. Comme bi ñuy def ci marche homosexualité bi, dañ fa pare ñu waa ñoo lànk ñu recevoir leen assemblée nationale. Fa waa ji wane ko fàng ci télé bi ba ne waa ñoo lànk recevoir te ba tey loi duggul. Ñu moytu loolu ci xeex bi, parce que sénégalais yi boo leen di faral di woo ci benn xeex aussi ñu tourné gis la, gars yi utiliser ñoom it seen marketing communication, dañuy reculer. Ñu def ci attention. Mbirum kii bi, yéen a ngi wax sànq ci SOS consommation, ki ko yoroon du ma sax maître ma soxna kan, mu ngi ci projet Pastef, avocat état, yor dossier état bi. Est-ce que amati na jotu consommation yi?
Tu as vu, tu as vu.
Momar Ndaw, xam nga luy wax ji mooy boo ci amee tur ba ñu yóbbu la conseil économique, yóbbu la ngay siège CRSE, yóbbu la ngay yóbbu mandat boobu noonu, boo ko xësee ba jël, li ci des sa yoon nekkatu ci.
Da nga war a delloo, da nga ko war a joxe.
Am tur boobu nag mooy.
Parce que balcon kii boobu, escalier boobu ñu koy jëlee, li kii di wax naan daan nañu xeex, dëgg la, daan nañu xeex.
Parce que fàttali naa fi fii marche bu mag, mais bu ñu demee xeex ba ñu yóbbu leen ñu siège ay ARMP, ARP, ba ñu toog rek ba commencé clim bi di daw, oto yi di daw, piqûre yi di daw, si la ñuy fàtte askan wi wan leen ginnaaw.
Ñu démissionné.
Loolu moo tax benn instant ñun ñu koy faral di wax, moo tax ñu leen di rappeler rek ñoom à l'ordre loolu. Mais affaire courant bi, nettali nga ci histoire bu am solo bi ko Oumy Ndour porté, tous les Sénégalais dañoo jóg fekk si ko ci pétition lépp, mu dem rencontrer ci Sénélec, def ci ay photo, am ci tour, am ci popularité, gën ci xaritoog ña opposition bi fi ne woon te yéeg au pouvoir. Ñun ñii ñëpp bi mu ñu ci woowee dañ ko wuyu. Man défendre naa ko, rafetlu ko, mu def plateau yi. Waaye boobu jamono jooj Bachir Fofana dafa génn def contradiction. Bachir Fofana dafa génn ne problème consommation bi, wax aussi tamit ci maîtrise de l'électricité bi. Xam nga après fin bi Oumy dane Sénélec moo am dëgg. Moom période boobu Bachir en sa qualité bu mu nekkee woon ayam te ñu dàq ko fa injuste, dañu dàq ko foofu d'une manière arbitraire. Bachir période boobu dafa expliquer ñoom ñëpp am nañ raison. Xam nga lu tax? Mooy la consommation période bu nekk, période bu nekk. Xam nga état lan mooy rôle état? Bu xamee ni période bii dañuy dem tabaski, nu muy def? Dafay dindi taxes yi si yenn taxes yëpp pour bëgg xar yi dugg, jox leen ndox, jox leen espace pour que sénégalais yi mën a jënd xar tabaski. Parce que bu bàyyee ñu incorporer charge yooyu yëpp, sénégalais bu sem période tabaski du mën a jël somme boobu. Mais période chaleur bi, li ngeen wax dëgg la, consommation bi dafay, parce que santé publique day am ñoo xam ne dañu feebar di fatt, dañ leen di dañuy taal ventilo. Tàngaay bi aussi tamit am na ci yenn affaires yoo xam ne sa consommation, sa matériel, sa li ngay lekk ak li ngay dundee, consommation ni tàngaay bi mel nga war a dund aussi, loolu aussi tamit da nga koy xoolaale ci chaleur bi. Waaye léegi yow état, période boobu bu ñu fa yegsee, lan moo war a doon sa taxawaay? Lan moo war a doon sa taxawaay? Mooy période boobu bu ñu fa yegsee, yow état yaay xañ sa bopp ay taxes, xañ sa bopp yenn privilèges yi, xañ sa bopp yenn fonctionnement yi pour mën ko yokk ci subvention bi pour dimbali nit ñi ci période boobu. Parce que du rek période bi nit ñi dañu bëgg, xam nga souvent communication bi moo dul baax, dañ lay wax ne la da ngeen tàngaay, seen ventilo du fay, seen clim du fay, seeni frigo day dem 24 heures seen mais parce que tàngaay aussi, sa ñam, sa lekk d'une manière hygiène ak manière sanitaire, boo ko conservé wul normalement aussi, nga lekk ko mu jural la jàngoro.
Consommation bi dafay yokk.
Nga am nit mu feebar wala mu sonn, tàngaay bi sonal ko, muy fatt di palpité wu, mais période boobu ni muy mel,
Foog mu ventilo.
Foo nga wut ko, même ñi ko amul sax dañ leen ko war a tuuse. Lan moo tax les pays yi développé yëpp, ñaari yi bu ñu amee doole, ñaari yi lañ njëkk a teggi askan wi, mooy fayum ndox ak fayum courant, parce que dafa bokk ci dund.
Yooyu ay consommation yu kii la.
Dafa bokk ci dund. Mais nag question bi, mais problème maîtrise énergie, consommation kilowatt bu yeggee 350 kii, TVA bi daf koy frappé. Waaw, duñu fa effacer TVA bi. Lan moo tax fonds politique duñ ñu fiscaliser wuñ ko? TVA bi nekk ci fonds ne demul fonds politique, demul fonds commun. Fonds commun kenn du ko def fiscalisation.
Caisse noire.
Lu tax duñu dindi TVA bi définitivement ci période bi? Solution la.
Waaw, yaa ngi andi solution.
Parce que taxe boobu fan la jëm après? Pour fonctionnement de l'État.
Yaa ngi andi solution.
Où il y a 2 milliards d'investissement kese. Waaw, da ngay supprimer TVA bi nga xam ne moo tax bu ñu yegsee 250 kii mu frappé wu ëpp doo affaire bi yokku, da nga koy teggil consommateur bi, parce que dafa am état moyen yu mu am yoo xam ne daf koy dindi. Beneen bi, fixation prix, CRCE la.
Très
Ñoom ñooy fixer prix jox Senelec, mais CRCE boobu la ñu war a xoolaat, repenser ko, ñi fa toog lu leen fa teg, ban fonctionnement la ñuy def, lan la ñuy coûter. Bi ci topp mooy Senelec. Cheikh Oumar Diagne, maa ngi doog a ànd ak moom ci lii. Cheikh Oumar Diagne dafa bind benn texte: il faut que ñu repenser à la gestion de Senelec, système de production bi, continuité bi am Senelec. Les mêmes têtes yi fa amoon jamonoy bi tey ñuy wax, c'est les mêmes têtes qui continuent. Bi ci topp, lu musul am moo am depuis l'histoire. Waa Senelec la am, waa Senelec ci biir Senelec, waa Senelec ci biir Senelec la waa Senelec génn ne leen Senelec am na fa lu fa xew.
Surcharge facture yi am nañ ci solution parce que am na fraude, am na leneen. Ñoom waa Sénélec ñoo def alerte bi ba am ci ay victimes. Man am naa ci mbokk bu ñu sànni Tamba, te waa Sénélec interne ñoom ñoo leen sanctionné loolu ci bur wax dëgg ci transparence. Gis naa Babacar Mbaye Ngaraaf nay leer tey ci la ñëw daan ne su amee cadre Sénélec yu daje alerte si Sénélec wa léegi loolu perte boobu nga xam ne mu ngi dem ci yeneen poste Sénélec di ko jëlaat di ko facturer waat askan wi. Loolu bu wootee président de la République warul woo cadre yooyu, premier ministre waru leen woo, ñu teg leen laaj leen yéen lii ngeen gis ci gestion Sénélec bi ba tax Sénélec di jël charge yoo xam ne waru ko jël charge ci fonctionnement am di ko tegaat askan wi. Li ngeen gis ni ay fraude la, xaalis la bu waroon mën a dugg alléger facture yi, kaay leen ñu waxtaan parce que ñoo woote jub jubal jubanti. Waaye ñooñu bu ñu ko wootee fu ñu mujjee ci ay répression ci ñii ñu jëlee leen. Moo tax man leen bu ñu faussé piste de combat bi, lii consommation période bi état mën na xañ boppam yenn yi.
Très bien, Abou. Merci.
Waaye problème mu Sénélec parce que PCA bi ci boppam nee na Sénélec Habib Sy moom Habib Sy mu màgget mi demul retraite te amalul njëriñ Sénégal naan Macky Sall mi nga xam ne àdduna la amal njëriñ dafa war a arrêter retraite.
Ana boy yi.
Moom Habib Sy nee na facture dafa seer. Habib Sy mi war a dem retraite moom mag Macky Sall ba mën ko jur nee na Macky dem retraite te Macky amal njëriñ àdduna bi ñu koy woo fépp. Moom Habib Sy amalul njëriñ Sénégal ba pare ñu jël ko def ko PCA.
Gars yi dañoo neex.
Moom mu ne facture bi dafa cher. Waa Habib Sy doo renoncer sa salaire.
Gars yi dañoo neex.
PCA wu Sénélec ñaata la? May ko Sénégal gratuitement. Ban charge ngay coûter Sénélec yow PCA bi? Bu dee courant dafa cher yow Habib Sy politique doo Sénélec doo cadre doo fa lenn te ñu waroon jël ci biir Sénélec kenn lan la lay coûter?
Merci beaucoup, Abou.
Beneen bi may daanelee beneen bi may daanelee ci mbirum Sénélec boobu ba tey mooy syndicaliste yi.
Daaneel la foofu s'il te plaît ñu tëjee ak leneen.
Am na ci syndicaliste bu génn ak syndicaliste yu génn. Gis naa ci ki sant Aïdara à un pas de la retraite. Bu ñu génnee di ñu wax ñun ñuy jooy consommation bu seer ak Sénélec gestion interne. Cheikh Oumar Diagne naan repenser Sénélec groupe yi ñuy loué 450 milliards nu ñu war a def ba mën a am autonomie ak gestion interne bi ak xaalis boobu ñu courant boobu ñuy chargé nit ñi te ñu waroon ko ibbil nit ay poste. Waaye yow bu dee yaay syndicaliste bi ay travailleurs wax ci bañ affecté leen te ñooñu jub-jubal jubbanti moo leen taxoon jóg waxoo ci nga ñëw di ñu wax dette bu Sénélec amal état. Yow nga jëm un pas de la retraite ñëw toog di def clin d'œil pour gars yi may la continuité te yow sa biir syndicat à l'interne am na ay injustice yu ñu fay wax interne ba ay sanctions disciplinaires jóge fa. Balaa ngay régler problème askan wi ak problème Sénélec, régler problème syndicat bi ba pare. Te booy wax Sénélec da ngay wax bu ñu attaqué Sénélec ne Sénélec am na lu fa xew, yow da ngay génn pour ñu wax ci jub-jubal jubbanti bi ak jubal jubbanti syndicat bi parce que ñiy génn ay syndicalistes lañ woon ñu war leen protéger. Kon nañu bàyyi di toog ci yenn poste yi bu ñu demee bay waaj a jeexal retraite wala PCA yi pan Habib Sy yooyu bu ñu demee ba toog ci xaalis ak avantage du Sénégal naan wàññi leen courant bi te ñoom joxe wuñ seen salaire.
Mais Abou, dafa am lu ci nekk lu gën a kii, parce que boo xoolee lépp benn direction la, mooy ministère de l'énergie.
Merci.
Parce que tey jii problème mu Senelec, problème mu ASER, problème mu ANER, boolee leen AEME, lan ngay gis?
AM.
Moom mooy toujours le ministre de l'énergie moom mooy ñëwaat, Birame Souleye Diop. Dans tout ça ñi ngi attaqué, ñi ngi wax, ñi ngi bëgg ay explication, mais lan la le ministère di xaar pour moom ci boppam mu génn communiquer, ou à de ce que même le ministre en question moom ci boppam mu génn wax ak les Sénégalais, parce que ça fait trop. Électrification rurale, ñun ñi ngi jooy facture bu seer, mais am na ñu amul courant. Am na ñoo xam ne ñun bu ñu déggee ñuy wax dañ naan yéen a ko tal, ñun potu lampe sampal nañ ñu ko waaye gisuñu fil, gisuñu courant.
Ministre yi moom.
Pendant ce temps ñu gis honorable député Thierno Alassane chaque jour mu téye question bi di wax. Waa léegi lii da koy gën a jox dëgg que fi mu toll nii question wu ASER ak Senelec ñooy bokk benn problème, ñoo bokk benn dénominateur. Kon jot na ñu régler ko. Léegi beneen côté bi, ANER ku def bilan lan ngay am? Lan ngay am? Mooy toujours ñoom seen wàll bopp ñoom ñoo nekk en retard, te que tey jii bilan wu tey jii régime bii nii boo ci àggee ba moytu doo am résultat bu baax, doo am doo am pourcentage waa, parce que fi mu toll nii y a que des problèmes.
Merci. Très bien, merci, merci beaucoup. Alors.
Mais.